Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise, tey nag dañuy jëlaat beneen point ci discours président Ousmane Sonko bi après son audition face au doyen des juges Omar Maham Diallo. Muy point bi nga xamante ni mooy point ADN bi, test ADN, parce que daf ne Maham Diallo daf ko laaj ne ko: "Est-ce que pare nga pour def test ADN?" Il a refusé. Léegi nag loolu dañ ci ànd ak moom à 100 %, parce que dossier bi viol la, ñoom viol lañ jiñaate. Man nag, je rappelle que ne du ma wax dossier Adji Sarr, ah, dossier Macky Sall bi et sa sale bande, maanaam Macky Sall ak bandam bu salte bu ñu àndal, ñoom Mamour Diallo ak ñoom Antoine Diome ak ñoom Moussa Fall ak ñoom Dior Diagne, Bassirou Gueye ak ñoom maître Pape Samba Sow, ñoom Sidi Ahmed Mbaye ak ñu bokk ci complot bi yépp, ñooñu lañu war a tuddee dossier bi, parce que Adji Sarr marionnette la, benn xale bu jigéen la bu vulnérable bu ñu utiliser, jël seen ay doom denc seen kër, jël doomi jàmbur boo xam ne dafa pauvre, jógee ci île du Saloum yi, ñëw Dakar di daan dooleem, di fayeeku 40 000, ñu proposé ko ay millions ak passeport diplomatique pour génnee ko réew mi. Xam nga xale boobu dafay bëgg une meilleure vie, surtout nag nga dajeeg ñi nga xam ne ñoo yore nguur gi. Donc bu ñu la diggee yenn somme yi nga xam ne yow danga dégg rek nga ci am, mosoo kaa gis, mu tombeek nga bëgg àdduna, su fekkee yaruñ la, mais da ngay nangu, surtout xale boo xam ne yaayam dafa teel a génn àdduna, mu nekk Dakar di taxawaalu, bu dëkkee tey fii, bu subaa mu dëkk fële, ñàkk kilifa. Donc xale boobu, pour récupérer ko dafay yomb. Loolu moo tax bu ñu dalee ci xale boobu noonu nag, xale bi nangu leen a defal sale boulot bi, waaye xale bi daf leen a nax ñoom. Voilà, parce que ñoom xale bi daf leen gëmloo ne am na dara ci Ousmane Sonko, seq na ak Ousmane Sonko dara, te loolu dara amu ci, ay fen la. Donc ñoom seen complot bi ci début ba lañ ko raté, ci début ba la complot bi yàqu. Ba pare nag ñuy insister ne duñ bàyyi. Moo tax nag ñu bëri ñi nga xamante ni dañuy wax dossier Adji Sarr, man j'ai pas l'habitude de dire dossier Adji Sarr, ah, du ma ko wax. Adji Sarr, il faut que ngeen xam ne marionnette la, doomi jàmbur bu vulnérable la bu ñu jël ñoom di ko utiliser, te defuñ ko seen doom, duñ ko defloo tamit seen jarbaat. Voilà. Léegi ñoom viol lañ jiiñaate woon. Viol, lu koy démontrer mooy certificat médical buy jógee ko ci spécialiste bu ñuy tuddee gynécologue, koo xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu mbiru jigéen. Gynécologue bu ñuy tuddee Alfousseynou Gueye, moom moo xool Adji Sarr mais Adji Sarr mi 72 heures yi sequ see góor dara, te ñoom Adji Sarr daf leen a wax ne mu ngi doon seq ak Ousmane Sonko sànq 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 ba am na lu mu am ci moom da. Ba pare oo leen téléphone ne leen: "Daw leen ñëw jël si ma." Léegi Alfousseynou Gueye nag, nga xam ne c'est un homme intègre, nga xam ne moom ku gëm Yàlla la, ku jullite la, xaalis jaralu ko yenn yi, carrière jaralu ko yenn yi, te xam ne ne bés dina ñëw mu dee, ñu dugal ko ci bàmmeel, ndax minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra, te su boobaa moom kenn rek moo fay nekk, mooy wét, te ay jëfam ñoo ko fay fekk. Yàq àdduna doomi jàmbur boo xamante ni Sénégalais yi dañoo am ci moom yaakaar. Li ëpp ci Sénégalais yi jamono ji Ousmane Sonko lañu àndal, nga nar leen ko xañ ci ay tappale ak ay fen. Loolu c'est une lourde responsabilité, masuuliya bu rëy la. Te nit ku nekk war nga di sóoraale ëllëg, war nga sóoraale dee, parce que dee moom à chaque fois day ñëw, te mën nga dajeeg moom fu ne, comme ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan: "Xul innal mawta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum." Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Léegi Alfousseynou Gueye boobu noonu, malgré menaces yu ñu ko menacé ak yépp, toj otoom, di ko au téléphone, di ko saaga ak lu ne, fi mu jàpp ba léegi fa la jàpp. Doyen des juges oo na ko, auditionné ko. La mu bindoon ci rapport ba moom la bind, si loolu la nekk ba léegi, te loolu la confirmé ba léegi. Kon Sénégal am nañu bon, Waaye ñu baax ñaa ngi fa ba léegi. Ñu doon gore, ñu ngi gore ba léegi. Am na ñoo xam ne seen ay waajur dafa am ay valeurs yu ñu leen inculqué. Alalu àdduna ak xaalis jaralu leen yenn, jaralu leen dara, te ay gor dëgg lañ. Alfousseynou Gueye nag moom, Ndeye Khady Ndiaye ak mama ba ko masseuse ba ak jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye Ibrahima Coulibaly, ñooñu dañoo bokk ci gor ñi ak capitaine Touré. Kon jaaraama yéen. Léegi nag boobu ba léegi nee nañ duñ bàyyi, te li nga xamante ni mooy dàq thèse viol bi mooy rapport médical buy jógee ko ci ki nga xam ne moom mooy gynécologue bi di Alfousseynou Gaye. Ñu jàpp ne nag ba léegi mën nañ continuer pour am dara. Ni ñuy continuer mooy dañuy organiser wu, constituer wu, dugal ci ñu bari ay politiciens pourris ñoo xamante ni ay mbalit lañ, nga xam ne man dama leen a seexlu, dugal ci ay journalistes yu nekk ci presse écrite ak yoo xam ne ñu ngi ci ay télé ak ñu nekk ci ay rajo, ut seen ay soi-disant chroniqueurs, yebal leen ci plateau télévisé yi nga xam ne dañu nekk en collaboration ak patron de presse yooyu noonu, ut seen ay liveur, jëndal leen téléphone, ñu jëndal leen ay ordinateur portable, di leen utal connexion pour ñuy live. Mu nekk une association de malfaiteurs boo xam ne saaga Ousmane Sonko mooy seen xëy, mooy seen gont, boole ci nag ay jigéen yu ñàkk kilifa yoo xam ne kenn nawloowu leen, des dévergondés, ay jigéen ñoo xamante ni tekkiwuñ dara ak ay góoru mbootaay ñoo xam ne mën nañ leen tuddee sax ay góor jigéen ci jikko ju ñu yore, jikko góor jigéen quoi, je veux dire. Léegi mot d'ordre bi temps yi, bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Xam nga mot d'ordre bi lan lay doon? Xam nga ñoom dañuy am mot d'ordre. Mot d'ordre bi temps yi mooy Ousmane Sonko, il a refusé de faire le test ADN parce que xam na ne bu ko defee day dugg. Loolu mooy nekk mot d'ordre bi temps yi. Seetlu leen rek, xoolal, dinañ wër ci plateau télévisé yëpp di ko wax, parce que xam nañ ne àdduna mënta yàgg ba Ousmane Sonko jël deretam wala tëflitam naan da leen koy jox. Yow, ay nit ñoo xamante ni sa ay pire ennemi lañ ndax mbiru àdduna, mbiru nguur, parce que yow da nga am ambition pour nekk président, parce que sénégalais yi dañ la bëgg, ñu ne bëggatuñ la gis, animosité bi am seen diggante, nga jël sa deret naan dañ leen koy jox, te loolu c'est pas obligatoire. Te ñoom luñ la jiiñ mooy viol, te viol lu koy démontrer mooy certificat médical. Certificat médical bi nee na kii kenn violé wu ko. Léegi ADN bi lan la ciy wuti? Viol kenn du ko xoolee ay test ADN. Kon ñoom ci procès moral lañ nekk di yàq der. Te man li ma jaaxal ci gars yi, ñàkk jom gi, ñàkk jom dafa jéggi dayo quoi. Yow nit koo xam ne depuis des années yaa ngi koy saaga, di ko xas, jiiñ nga ko rebelle, jiiñ ko salafiste, donte salafiste dara nekku ci, parce que idéologie la ci diina l'islam, ku mu neex nga nekk salafiste. Jiiñ ko ne ko gëmul tarixa yi, ku mu neex nga ne gëmoo tarixa yi, parce que Yàlla moo ne fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Ku mu neex nga ne gëmoo tarixa yi. Man mii ci tarixa laa bokk, duma ko nëbbu, waaye su ma neexoon tey ma ne bokkuma ci tarixa, jullit tout court la. Kan moo ci man dara? Ñu jéem ko jaxase ko ak tarixa yi ba sonn, affaire bi sottiwul. Këru diine yi tey li mu fa am kenn amu ko ci benn leader politique, rawatina ak Touba. Ñépp ko bëgg, macha Allah. Kon ñii dañoo ñàkk jom, rawatina ak nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Macky Sall, nga xam ne ay saagakat lañ. Saaga nañ Ousmane Sonko, attaqué Ousmane Sonko, xas Ousmane Sonko bañ def leen ministre. Tey ñoom ñoo occupé plateau télévisé yi di fen rek nag. Ku ci mel ni Abdou Karim Fofana, ci moom laa njëkkee. Man ak yéen suñu guerre médiatique bi jeexagul de, parce que da ngeen a foog ne yéen ñu ëpp làmmiñ, te làmmiñ du lekk moroomam te ñoragul. Heure bu ngeen génnee wax, dinañ génn wax, te ñun suñu wax fu mu mën a àgg, yéen seen wax mënu fa àgg, parce que yéen kenn du leen seetaan. Sénégal yi dañ leen a jéppi parce que da ngeen a ñàkk xorom, ñàkk fulla. Vous ne représentez rien devant les Sénégalais, te yéen xam ngeen ci dara. Mais pour faire plaisir à Macky Sall mooy da ngeen di saaga Ousmane Sonko, te Macky Sall sur cette base da leen defee ministre.
Parce que Abdou Karim Fofana, yow dàqoon nañ la ci gouvernement ba le passé. Li tax Macky Sall indiwaat la, parce que da ngay wër plateau télévisé yi di charger Ousmane Sonko, di ko saaga. Mame Mbaye Niang dàqoon nañ ko, moom it mu continuer di wër plateau yi di charger Ousmane Sonko. Beneen boy ba, Pape Malick Ndour alias Anita, moo gën a ñàkk jom ñëpp moom. Anita Diop, borom faux profil bi, moom it nekkutoon ministre, mais da daan wër di saaga, di xaste, di wax wax yi ñaaw, di sos. Loolu moo tax Macky Sall récompensé leen, def leen ministre, parce que Macky Sall moo nekk nit koo xam ne moom bëggul nit ku baax, moom ay anti valeur la soxla, comme ay Jibril Ngom ak saagakat bi nekkoon Paris di saaga ndey, mu recevoir ko, dafa ak moom live. Journaliste alimentaire am yi sax mënuñoo am loolu ci moom, ak journaliste mercenaire am mu accordé live koo xam ne saagakatu ndey la, te moom saaga na ko saaga yu gën a ñaaw. Saaga yooyu moom Macky Sall dootul déggati saaga yu gën a ñaaw yooyu. Léegi ñu ngi dajaloo nag di fen rek. Gis nga keroog Abdou Karim Fofana, biñ ne Ousmane Sonko day wuyu ji, mu organiser conférence de presse. Te man li ma jaaxal ci ñoom, lu tax ma ne ñoom yeewuñ te seen njàng mi amalul leen njëriñ. Ñoom nee nañ ay intellectuel lañ te ay universitaire lañ, ba pare nekk boroom xel. Xam nga nit même boo jàngul sax, xel rek loolu xam-xam la. Nit boo amee xel rek xam-xam la. Mais nit ku am xel tey di nga wax ne kii sa adversaire politique la, ngeen ne dafa am benn xale bu ko jiiñ viol, ne diggante ñaaru sénégalais la. Yéen loolu ngeen di wax de, ne Adji Sarr sénégalaise la, Ousmane Sonko sénégalais la, ñoom ñaar ñoo jotee. Waa léegi yéen lan mooy seen yoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr? Yéen normalement yéen waru leen a xam Adji Sarr. Yéen Adji Sarr seexu leen ak moom dara, parce que yéen nguur ngeen yore, yéen état ngeen amee. Léegi lan moo tax bàyyi leen mbokk Adji Sarr yi ñoom ñu jàppale Adji Sarr? Su fekkee Adji Sarr moo jiiñ Ousmane Sonko viol kañ da ngeen koy bàyyi ay mbokkam, parce que ñuy ji ñaata viol ñëpp seen ils sont encadrés wala elles sont encadrées par leur famille. Nga gis nijaayam, gis papaam, gis tantaam, gis yaayam, gis ay cousin am, ay cousinam, ñu yéeg ko wàcc. Ba pare nag mu nekk seen biir kër, du ko teree am liberté tamit di dem fu ko neex. Mais yéen ngeen ne seen yoon nekku ci ñaari sénégalais yi jotee lañ. Antoine Diome jël ko dénk ko benn corps d'élite ci police, muy BIP, brigade d'intervention polyvalente bu police nationale. Ba pare jabaram Dior Diagne dénk ko benn jigéen bu ñuy wax Viviane. Yéen a ngi fàttaliku Mollah Morgun ci live yam doon def ci weeru koor ba di dénoncer gars yi. Mais am na benn Viviane bu mu doon tudd, kooku xaritu Dior Diagne la, kooku moom lañ dénkoon Adji Sarr. Xaw ma nag fu mu mujjee. Finalement ci la Gabriel Kane ñëw ñu dénk ko ko. Waa léegi une citoyenne lambda simple comme Adji Sarr boo xam ne dañoo wax ne dañ kaa violé, mais kooku lan moo ci yoonu ministre de l'intérieur bam naan day ñëw di ko jël di ko garder ba jabaram dugg ci, te ñooñu ñëpp tudd nañ leen ci deal bi. Mamour Diallo, Adji Sarr daf ko enregistré muy wax Adji Sarr naan ko sa passeport bi léegi mu génn ñu jox la ko, su procès bi passé nga dem tukki, li ma waxoon ak yow ba léegi maa ngi ci. Te Mamour Diallo boobu tudd nañ ko ci complot bi, te Mamour Diallo boobu dafa am ak Ousmane Sonko problème ndax 94 milliards yu sénégalais yi mu sàcc, te ñëpp xam nañ ne Mamour Diallo mooy vengé wu. Léegi ngeen di insister ba léegi naan affaire bi nekkul complot. Bu dul complot kon lan la? Yéen lan mooy seen yoon ci Adji Sarr? Ñaata xale jigéen lañ violé Sénégal te kenn xamu leen, bib gardé wu leen? Ba pare Abdou Karim Fofana ci biir fenam yi mu doon fen nee na Ousmane Sonko dafa waxoon ne masul dem salon Sweet Beauté, après mu wëññeekuwaat ne dem na fa. Ba pare ne Ousmane Sonko bi dossier bi commencé ba léegi ay incohérence moo am ci waxam yi, mais Adji Sarr moom amul benn incohérence. Kon déjà moom wane ne foofu ne moom Adji Sarr la faral. Léegi lu tax nga faral Adji Sarr te yow li ngay wax ci Adji Sarr la nekk, parce que incohérence yëpp ci Adji Sarr la nekk. Léegi lu tax ngay chargé Ousmane Sonko kon te chargé woo Adji Sarr? Loo seq ak Adji Sarr ak lan mooy sa yoon yow ba ngay faral Adji Sarr di chargé Ousmane Sonko? Su fekkee ne nit ku honnête nga, malgré Ousmane Sonko seen wujju la ci wàllu politique, opposant la, nga dem ba man cee wax, mais waxal sa dëgg te Yàlla tax, waxal sa aqulaay taala. Soo gisee certificat médical bi te gisoo benn élément boo xam ne mën na incriminer Ousmane Sonko, mais su boobaa amal honnêteté boo ciy wax nga wax dëgg ji.
Mais ni ngeen ciy waxee ak bu Ousmane Sonko waree uy ji, ngeen di def ay conférence de presse, lan moo ci seen yoon? Moo tax ma ne leen yéen, est-ce que yéen am ngeen xel quoi? Yéen amu leen xel, seen jàng bi jëriñu leen dara. Li Yàlla doon wax naan masalul lazina xumilu tawrata suma lam yaxmiluha ka masalul ximaari yaxmilu asfara. Da ngeen a mel ni ay mbaam yu ñu sëf ay téere, parce que mbaam bu ñu ko sëfee ay téere moom amalu ko benn njëriñ. Yéen seen njàng mi amalu leen benn njëriñ parce que vous n'êtes pas intelligent. Su ngeen intelligent woon, li ngeen def yëpp di ngeen ko def. Ba pare bëgg ñoo gëmloo nañu complot amu fi. Yéen waxu leen ak ay xale, ay magu jëmm ngeen di waxal, ay nit ñu am xel ngeen di waxal. Bàyyi leen seen xel yu ngeen di fowee te ngeen bàyyi fen. Ay nit ñoo xamante ni dañuy jàkkaaroog Sénégalais yi di fen, ñoom ñu xam ne dañuy fen, Sénégalais yi ñuy waxal xam ne ñii di wax ak ñun dañuy fen, ba pare ñu ëlbatiku gëm seen fen yi ñoom. Te ñoom ñuy fen xam nañ ne ñoom dañuy fen de, ba pare Sénégalais yi xam ne ñii di wax ak ñun dañuy fen. Loolu moo ci gën a grave. En tant que des ministres de la République di organiser ay conférences de presse di fen. Keneen ko moom ci veille ba mooy Pape Malick Ndour alias Anita, ci veille audition wu Ousmane Sonko bi mercredi 2 novembre 2022, Pape Ngagne Ndiaye moo ko invité Faram Facce. Léegi lu tax Pape Ngagne Ndiaye xaar ba nga xamante ni suba la Ousmane Sonko war a dem ci audition yam, invité wul keneen, mu tànn Pape Malick Ndour? Te xam nañ ne du invité Pape Malick Ndour ba Pape Malick Ndour dem te du ko wax affaire Ousmane Sonko, ubbil ko buntu pour mu charger Ousmane Sonko, saaga Ousmane Sonko, dal ci kawam comme il a l'habitude de le faire. Mais loolu c'est grave. Ba pare ngeen jël position mel ni yéen a jotee ak Ousmane Sonko, te effectivement yéen a jotee ak Ousmane Sonko, mais yéen nëbbu leen loolu. Abdou Karim Fofana, fenkat bu mag boobu, moo dàq fen ci Sénégal. Man ci ñu ma xamagum ñëpp ci ñuy fen, Abdou Karim Fofana mooy le grand mythomane de tout le temps. Maanaam moom dafa battre record fenkat yi moom. Waa léegi yow, lan mooy sa yoon yow ci Ousmane Sonko bu dem Sweet Beauté ak bu demul Sweet Beauté? Te Ousmane Sonko n'a jamais dit que demul Sweet Beauté. Kon déjà yow fenkat nga. Xam nga leen Boubacar Camara doon wax bi mu dajeeg Abdou Mbow ci émission boobu noonu di wax eurobond, Abdou Mbow noonu naan eurobond, Boubacar Camara na ko waa lan mooy eurobond? Mu ne eurobond, ah wax waxal yow, waxal, waxal, waxal. Abdou Mbow temps yi dafa raar sax, xaw ma dafa frustré, xaw ma ndax lu ñu def booy ministre bàyyi ko quoi. Wax dëgg Yàlla nag mérité woon na ministre quoi, parce que yàgg na défendre Macky Sall quoi. Léegi Boubacar Camara dafa waxoon Abdou Mbow na ko yéen da ngeen a am luñ ce qu'on appelle élément de langage, maanaam comme ni ñuy toogee di réunion rek, ñoom ak seen bande bu salte bi, seen sale bande bi, di joxe ay mots d'ordre, tasaare gars yi ci média bi. Dañuy jël ay baat ba ñoom ci seen communication sax baat yooyu noonu dafay feeñ, dañ koy nuróole ñoom ñaar. Gis nga Abdou Karim Fofana fenkat bi lu mu wax, ce journaliste mythomane, ce journaliste alimentaire, ce journaliste corrompu bu tudd Khalifa Diakhaté, il a dit la même chose moom it. Li Abdou Karim Fofana wax loolu la wax, nee na Ousmane Sonko au début daf ne daw ma fa woon, toogaa doom yàgg ne dem naa fa. Waa léegi yéen lan mooy seen yoon? Yéen nee ngeen ñaari Sénégalais yu jotee lañ, mais lan moo ci seen yoon yéen? Loolu laay laajte. Mais ñaata xale yi sénégalais lañ violé Sénégal? Yéen est-ce que dem ngeen taxaw occupé rajo yeeg télé yi di défendre xale bi? Kon xale bi amut ak Ousmane Sonko problème, yéen a am ak Ousmane Sonko problème di indi affaire yi mërs, parce que da ngeen a salté, noonu ngeen mel. Yéen ni ngeen mel noonu ngeen di jiiñ nit ñi, te li leen nit ñi xamal muy Abdou Karim Fofana ak Pape Malick Ndour ak Mame Mbaye Niang moo gën a salte ñëpp, moom moo gën a yées ñëpp, moo gën a xaraam ñëpp. Moom li ko nit ñi xamal moom buñ ko waxee àdduna bi day tukki. Xam nga am na sax lu ci nit ñi di jot a wax ay tuuti tuuti, ay ñoom Mollah Morgun ak ñoom, mais am na yu gën a garaaw yooyu yoo xam ne man mii xam naa ko, mais jomb naa toog di ko wax parce que man ak ñoom duñ benn. Man ay wax yu ñaaw ak ay wax yu bon ñun yareewuñ ñu noonu. Ñoom nag ay gàcce lañ, maanaam ñoom gàcce lañ ci penc mi, parce que yow un ministre de la République avec tous les problèmes qui prévaut au Sénégal, amoo dara looy def, amoo dara lu la war a préoccuper Lu dul ñu invité la télé ngay wax waxu mœurs, ay viol ak ay salon Sweet Beauté, ay waxu ñàkk fayda yoo xamante ni wàccee niveau bi ba mu baax. Maanaam Sénégal instant bi amatul état, on a plus d'état au Sénégal à cause de Macky Sall. Macky Sall dafa yàq Sénégal, yàq institution sénégalaise yëpp, daf ko dévaloriser, décrédibiliser ko. Tey jii ministre de la République bu toogee ci liñ ko dénk ci la war a wax. Su fekkee Mame Mbaye Niang la, li mu war a wax mooy nan la ñuy def ba tourisme bi gën a mën a jëm kanam ci Sénégal, parce que tourisme lañ ko dénk. Anita, Pape Malick Ndour alias Anita, jeunes yi lañ la dénk, jeunes yi amuñ liggéey, ñu ngi sonn. Jeunes yi amuñ liggéey, am na ñoo xam dañuy jàng ba am licence, def formation professionnelle, duñ gis liggéey. Ñi nga xamante ni am nañ métier, amuñ sax fu ñu jàngee métier, fu ñu ñi nga xam ne am nañ métier amuñ fu ñu liggéey, amuñ xëy, parce que industrialisation moo war a am Sénégal. Yooyu nga war a xelal sa président bi. Abdou Karim Fofana, foog naa yow lañ dénk commerce bi, su ma juumut yaa remplacé Assome Diatta. Assome Diatta moom dañ ko assommé, li ko assommé mooy cherté de la vie bi. Waa léegi yow boo ñëwee, yow am nga lu la doy. Sénégal dundu gaa ngi cher, cher bu jéggi dayoo, mais doo wax ci dund gi nan la ñuy def ba mu wàññeeku. Donte sa président maa ngi gis muy comédie di toog naan wàññi na prix yi, te li muy wax dara amu ci, mënul wàññi benn prix, mënul fixer prix yi, parce que xamul na nan la ñuy contrôler sax marché bi. Talul dara ndax politique, politique politicienne, nu may sànkee nit ki, nu may toroxalee nit ki, nu may def ba nit ki du nekk candidat, nu may def ba toog fi éternellement. Loolu rek moo yitte Macky Sall. Lu bon rek la xam, moo tax nag ñu bon lay àndal, parce que qui se ressemble s'assemble. Léegi nag fenkat yooyu ma leen tuddal mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ci gën a rëy làmmiñ, ñetti booy yooyu jàpp ne saaga ak xaste mooy tax ñu am poste, parce que jaral na leen ko. Et puis ñoom gëmuñ seen bopp, ndeysaan, ay xale yu ndaw am avenir, war a am fulla, am fayda, wala war a aspirer mel ni Ousmane Sonko, am ay ambition pour jiite réew mi, parce que mérité ngeen ko, ay sénégalais ngeen, jàng ngeen, ci réew mi ngeen bokk, am ngeen droit bi. Ngeen di lambar lambar yi topp ci gannaaw Macky Sall, jàpp ne yéen compétence moom amul njëriñ quoi, mooy yéen daal saaga xaste mooy tax ngeen am poste ministériel wala nekk directeur général. Yéen a ñàkk jom, yéen amuleen jom, billaahi wallahi tallahi, amuleen fulla, amuleen fayda. Mais fii ngeen ñuy fekk dina am benn wax boo xam ne nag bu ma ko dalee wax yàgg na te damay continuer, je ne cesserai jamais de le répéter, mooy seen discours va-t-en-guerre yi ngeen nekkee ci télé yi. Anita Diop, Pape Malick Ndour alias Anita Diop, yow ak Abdou Karim Fofana ak Mame Mbaye Niang, je vous défie laa wax. Je vous rappelle que ne seen discours va-t-en-guerre yi ngeen nekkee ci plateau télé yi, bés bu dëkk bi yëngatoo, bés bu ngeen fi ootee musiba ba musiba bi ñëw, comme li amoon mois de mars amaat, si ça se reproduit, dama leen di ñaan ngir Yàlla, si vous êtes des vrais mecs, bu leen daw comme ni ngeen dawee woon ci mois de mars bi. Donte na man jàmm laay oote de, Ousmane Sonko jàmm lay oote, ñi ànd ak Ousmane Sonko ñëpp nitu jàmm lañ, parce que mosuñoo attaqué kenn, mosuñoo recruter ay nervi di dal ci kaw nit ñi, saagawuñ kenn, xasuñ kenn. Saagakat yi ngeen di wax ne Ousmane Sonko lañ àndal, ñooñu ay sénégalais yu frustré lañ, mere Macky Sall, gis seen bopp ci président Ousmane Sonko, mais amuñ sax carte Pastef, ñu ci ëpp dañoo mer di saaga. Te yéen saaga yi ngeen di saaga nit ñi moo gën a yées, moo gën a bon, moo gën a xasaw saaga yi leen di booy di saaga ci internet, parce que yéen mérité ngeen sax lu ëpp saaga. Léegi comme ñun jàmm la ñuy oote te yéen oote wu leen jàmm, chaque jour yéen a ngi xamb taal bi, bëgg dëkk bi tàkk, donte gëmu leen ko, da ngeen di soob, mais bés bu dëkk bi tàkkaatee, am leen seen fit, ngeen toog ci seen kër yi, wala comme ay xale ngeen comme ñun, ngeen sol seen ay Lacoste, sol seen jean, sol seen ay basket, wàcc ci terrain bi. Comme da ngeen di làqatu ci gannaaw gendarmerie ak police, su boobaa dinañ xam gendarmerie ak police ñoom ak peuple bi kan moo ci ëpp doole. Ben Ali, Moubarak ñoo ëppoon doole 1000 fois Macky Sall, nekk ay dictateurs yu soxor. Égypte c'est une grande puissance, am doole, nekk réew bu yàgg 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 yàgg. Ñi xam histoire xam nañ Égypte yàgg gi mu yàgg, xam nañu Égypte suñu njëkk civilisé ci àdduna bi ci lañ bokk.
Puissance bu mel noonu, ku ko jiite woon nekk un dictateur bu soxor, kenn ñeme wutoon tudd turam ci mbedd mi. Kooku gis nga bi peuple ba génnee dafa daw. Ben Ali, même chose, demoon na ba réussir chaque Tunisien deux policiers. Kon dëkk ba yëpp xam naa ay policiers lañu woon. Bi mu toroxalee benn booy bu ñuy wax Bouazizi, ay policiers ñëw fekk ko muy jaay fruits, fekk jàng na ba am licence, ñu ñëw toroxal ko, malmené ko, mu mer ba immolé wu, taal boppam. Population ba dañoo jóg, peuple ba yëpp génn. Ben Ali daw dem Arabie Saoudite ba fa la dee. Kon ñooñu maanaam doole ju ñu amoon toq laa la wax, toq bi sax Macky Sall amu ko. Kon bu ngeen jàppee ne vous avez la police et la gendarmerie di ko tiitaroo, di menacer nit ñi, da ngeen di fen rek. Léegi temps yi nag di ngeen leen dégg ñu tasaaroo ci télé yeeg rajo yi. Moo doorte bi lan lay doon? Mooy Ousmane Sonko nanguwul def test ADN parce que xam na bu ko defee day dugg. Léegi ñoom waxatuñ waxu viol, mais waxu procès moral la ñuy def. Ci procès moral lañ nekk. Kon ñii ku leen gën a ñàkk jom ak ku leen gën a ñàkk fayda, Yàlla sàkk ko. Waaye incha Allah Ousmane Sonko bu eboo ngeen def seen bopp yi ne mënu leen ci moom dara, da ngeen di sonal seen bopp. Seen saagakat yeeg seen journalistes yi, temps yi maa ngi gis ñuy titré ci journaux yi bi Ousmane Sonko defee conférence de presse am bi ba pare, au lieu que ñu jël li gën a am njëriñ ci complot bi, li Ousmane Sonko doon wax ci complot bi, ci ñoom Bassirou Gueye ay ñoom Abdou Mbeng, PV yu ñu changé ak antenne ak enquête interne bu amoon au niveau de la gendarmerie, nga xam ne général Jean Baptiste Tine moo ko santaane woon, ak yu am solo yu nekk ci biir yëpp quoi, waxuñ ci dara. Seen journaux yi xam nga lan lañ titré? Ousmane Sonko refuse de faire le test ADN et menace. Léegi nag gis nga seen chroniqueur yëpp yi nekk ci télé yi, ci loolu la ñuy nekk fan yi. Dee leen seetlu rek, semaine bi yëpp ci loolu la ñuy nekk. Ousmane Sonko ah nanguwul def test ADN bi, ah xam na lu tax nanguwul ko def, ay bu ko defee. Ci loolu la ñuy nekk fu mu nekk nii. Temps yi gis naa sax ñu am ku bees ku ñu recruter quoi, benn waay bu ñuy wax maître Djibi Diallo xaw ma, mu ngi wër plateau yi rek di ratatati rek. Gis naa ko mardi fële ca ba ca ñoom kii Pape Ndiaye Walfadjri, ci émission Blanche, mu nekk fa di chargé Ousmane Sonko. Ñu ne déetawaay ma gisati ko Sen TV, mu nekk fa di chargé Ousmane Sonko. Ñu ne déetawaay ñu gisati ko jàkkaarloo keroog. Te moom spécialiste de droit la de, c'est un avocat, nee na def na 30 ans ci barreau bi. Mais xoola malhonnêteté bi nekk ci moom dafa jéggi dayo. Non, Sénégal da ngay sax ruus yow pour nekk sénégalais quoi. Da nga naan lii lan la ak ban réew lañ nekk. Te gis nga complot bi nii Macky Sall tëgg moom ñu mu àndal, wallahi bu doon France la, Macron def ci lu gën a tuuti lii laa la wax, ku noonu kenn waxatu ko. Mais Ousmane Sonko ci biir allocution bi yéen a ngi doon dégg muy wax mu ne am na benn président États-Unis boo xam ne dafa mettre benn opposant am sous écoute te amu ci benn droit. Gis nga espionnage, police rek moo am droit def ko. Président lu mu am am doole amul droit def ko dans une république, dans un état de droit. Waroo espionner kenn. Police ak gendarmerie ñoo ko war a def, te dafa am fu muy toll pour ñu def ko. Ñoom rek ñoo habilité pour def loolu. Mais kooku bi mu defee loolu ba ñu xam ne daf doon mettre sous écoute benn opposant yam, mais après dañ ko destituer, dafa daanu moo gouvernement yam yëpp. Macky Sall waxuma la daanu rek, mais ñii ñoom ñëpp la ñu waroon na destituer laa la wax. Ba pare jàpp leen, yóbbu leen tribunal, àtte leen, tëj leen ci kaso yi ñoom ñëpp, parce que ay criminel lañ, ay bandits de classe exceptionnelle. Mais Bassirou Gueye ak Mamour Diallo, mais ñooñu bokk nañ ci ñu taal Sénégal ba 14 xale dee ci, am ay station jàmbur yu ñu taal, taal ay këru jàmbur, taal ay oto jàmbur, ay nit am ci gaañu gaañu ñoo xam ne ba léegi ñu ngi laago nii. Gendarme bi loxoom dagg ak ñi ci ñàkk seen liggéey, ñaata nit lañ? Booy Mohamed Kanté boobu dafa ñàkk liggéeyam. Bandi yooyu la Macky Sall jël, recycler leen, recaser leen, jël Mamour Diallo yóbbu ko ONAS, jël Bassirou Gueye yóbbu fële Palais, jël Moussa Fall mu yoroon gendarmerie territoriale te colonel la jamono jooju, def ko général, dàq Jean Baptiste Tine, mu remplacer Jean Baptiste Tine. Abdou Mbengue commandant la woon, mu jëlee ko brigade de recherche bi mu jiite woon, yóbbu ko fi Moussa Fall nekkoon, def ko colonel. Ay nit ñuy complot benn adversaire politique, Ba réew mi tàkk, ay nit dee ci, président boobu ñëw di leen décorer. Mais loolu c'est catastrophique. Di leen yokkal seen grade, mais loolu nit mës na ko gis. Mamour Diallo, ku fekk Macky Sall muy def selfie ak Mamour Diallo ba pare def ko directeur u ONAS, kooku nga xam ne c'est un criminel, c'est un voyou, un délinquant de classe exceptionnelle, un voleur. Ñii waratuñ woon nekk Sénégal, nañu waxante dëgg. Même bu ñu leen mënta destituer, maanaam ñàkk jom moo tax ñu bañ a démissionner, mais bu ñu amoon jom, nekk ay gor, bu ñu comploter ba affaire bi feeñ, dañoo war a démissionner. À commencer par le président, à commencer par le président moo war a démissionner, ne dama doon def lu bon, man ak sama ay nit, jàpp nañ ma, weeru naa. Loolu mooy gor. Mais malheureusement ñun, nous sommes dirigés par des jaam ñoo xam ne duñu ay gor quoi. Mais nag incha Allah, le peuple est souverain. Peuple bi dina nangu nguur gi ci yéen incha Allah, parce que suñ contrat ak yéen 2024 la yem. Ah, nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Macky Sall a deux problèmes. Bu forcé ne dina am troisième mandat, peuple bi dina dal ci kawam. Bu waxee ne day xañ Ousmane Sonko pour mu nekk candidat, peuple bi dina dal ci kawam, parce que le peuple a choisi le président Ousmane Sonko comme moom ni ñu ko gisee woon, choisir ko en 2012, jox ko réew mi ci jàmm. Ablaye Wade mayoon ko jàmm, indilu ko benn problème. Moom mu ñëw di def yëfu jàmm. Sénégalais yi bëgg kenn mu soxoree kooku nguur. Moom sax dafa ma soxor de nature, naturellement dafa soxor, parce que ñi mu àndal sax yéene wu ci kenn pour mu nekk président. Ginnaaw moom bi mu nekkee président, moom li ko Yàlla defal yombalal ko ko, moom daf ko iñaanee nit ñi. Te Yàlla wax na ci Alxuraan yonent bi na ko wan yasruka lil yusra, dañ la yombalal pour nga yombal. Mais moom Yàlla daf ko yombalal ba pare mu ne kenn du fi nekk dara. Opposant bu jóg mu dagg boppam, ku am ambition ci gaayam yi mu dagg sa bopp. Ousmane Sonko ñëw, Sénégalais yi ne moom lañ bëgg, mu ne Sénégalais yi du ngeen fi bëggee Ousmane Sonko. Sénégalais yi nag dinañ fal Ousmane Sonko par force. Sénégalais yi bu ñu bëggoon Yaawu Dial wala Pawlish Mbaye wala Ouzin Keita, dañ koy fal par force, doo ci mën dara. Te incha Allah fii doo fi nekkaat président. Xaw ma fan ngay nekkaatee président ci àdduna yow Macky Sall, mais du Sénégal. Sa nekk président moom jeex na tàkk, te da ngay abale réew mi par force nag. Man maa ko wax man. Incha Allah peuple bi lu ñu moom di seen nguur gi, dañ leen koy delloo par force. Ñu xool ki leen neex, ñu dénkaat ko ko, comme nuñ la xoolee woon ba nga neex leen, ñu dénk la ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.